Sagna. Ci loolu sax ñu ngi sàkku ci yoon mu def liggéeyam te teg loxoom ci ñi faat dëgg-dëgg seen responsable bi leen toogaloon foofee ca Kër Massar. Dañuy dem ci Ziguinchor, fekk fa Amady Khalil Diémé.
Tey jii benn at la gannaaw bu ñu faatee kooku di Mariama Sagna foofu si Kër Massar, si département bu Pikine. Militante la, patriote bu jege lool Ousmane Sonko te bu gëm ay valeurs yi nga xam ne yooyu la parti bi di wone comme vision. Moom daanaka yàggul si wàllum politique. Mariama Sagna juddoo na Kañobo, dëkk la bi nekk si département bu Bignona fii si Casamance. Rey nañ ko ay waxtu après benn meeting bi nga xam ne defoon nañ ko foofu si Kër Massar. Camarade de parti fii si Ziguinchor jóg nañu rek yëkkati seen kaddu pour ñaax autorités yi pour justice mën a am si dossier boobu. Te tamit Seydou Mandiam bi nga xam ne moom mooy coordonnateur communal bu Pastef Ziguinchor nee na naruñu persécuter kenn ngir ay opinion politique.
Waaw, di wax nag ci état Sénégal ne lii nga xamante ni mooy ñaawteef bi ñaaw na ñaawaay gu toll ne vraiment ñun dañ ko méttitlu, naqarlu ko ba fu naqar mën a yem, parce que ñun mënuñoo comprendre ci période bi ñu toll tey, ci réew bu toll ni Sénégal am démocratie, ñuy faagaagal nit wala di rey nit ndax opinion politique wala ndax position politique. Ce n'est pas acceptable. Di engager responsabilité état Sénégal totalement ne moom moo war a aar nit ñi ba nga xamante ni mel nii du am, ndax Sénégal tey mën nga ñëw ba bëccëg ndaru kamb nga dugg këru jàmbur, nga rey nit, nga dem sa yoon. Ce n'est pas acceptable. Un pays, un état doit être fort. Notre état est faible, ce n'est pas acceptable. Donc di leen wax ni ils sont responsables, ñoom ñoo war a sàmm suñu kaaraange. Waaw, ñoom ñi ñoom ñoo ñu war a aar. Donc ce n'est pas acceptable lu mel ni su amee ba pare ñu toog nag ba tey jii mbir mi kenn leeralu ko. Di ñaan nag mbir mi dafa war a leer ba nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoo si laal ñu sanctionné leen ci lu toll ak li ñu def, ndax ñaawte vrai la.
Seydou Mandia dafa doon exprimer wu si dimanche bi gannaaw bu ñu doon def opération de désherbage si hôpital de la Paix bu Ziguinchor. Patriotes yi saisir nañu opportunité bi rek pour réagir, pour supposer roi bi nga xam ne kooku di responsable mouvement Synergie évoqué woon, te lu ñu xalaat rek dafa viser rek pour liquider ñoom seen leader. Si département bu Oussouye ak si département bu Bignona, ay militants Pastef les Patriotes dañoo organiser ay série d'activités.